Cissé, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi, di nuyu Georges Déthié Diop. Yow yaay ñaareelu njiitu ASCOSEN, di benn ci mbootaay yi ne ci réew mi tey sàmmal nit ñi li ñuy jëfandikoo, maanaam consommateurs yi. Samedi ci ngoon, njiitu réew mi gont na siiwal dogal yi ñu jël ci wàññi dund gi, mooy ñam mbaa lojaas beeg yeneen. Nu ngeen ko jàngate, yéen waa ASCOSEN? Ndax dogal yu doy la bala ñoo laaj ba xam lu mën a nekk la?
Waaw, dogal yoo xam ne la moom lañ jëlagum, ndax boo ko seetloo, wax nañ ne santé bi d'ici novembre ñu ñëw joxe seen prix yoo xam ne dañ koy homologué. Wax nañ aussi que ñu continuer liggéey bi ci ferrailleurs yi. Premier ministre wax na ne dina continuer aussi consultation yi, mais rafetlu nañ bu baax li nga xam ne moo génn ko, ndax boo ko seetloo, yàgg nañ fi jël ay mesures yoo xam ne boolewuñ ci woon ñëpp. Te bii boo ko seetloo, dañu jël toutes les parties prenantes, mu jóge ko ci importateur bi ba ci détaillant bi ba ci producteur bi, ñëpp ñu bokk liggéey bi A ba Z, commencé ko palais, terminé ko palais. Donc démarche boobu kenn mënatu na jam ne am na ñu ci bokkuloon. Xanaa kay parfois daanu dajul suuf, ñi nga xam ne da nga maam dañ leen beddi, am na ñu ci commencé wax ne beddi nañ leen, mais nag représentativité amoon na ci secteur bu nekk.
Large concertation yooyu, comme ni nga ko waxee, ñëpp lañ ci boole, mais déjà on entend ñi nga xamante ne ñoo di ferrailleurs yi nga junj sànq, ñu ñaxtu ne naan kenn boolewu leen ci, te jël nañ dogal ñu jëm ci ñoom.
Waaw, moo tax ma ne bi ñu ñëwee, nga xam ne ñu ngi ci palais bi, may nañ leen parole, ñu wax, wax na ñoom bokkuñu ci. Après njiitu réew mi wax na ne nañu continuer ci domaine boobu waxtaan wi. Gis na ñoo xam ne nag ci viande bi aussi, chevilliards yi ñoom itam wax nañ, te ragal naa ne xëy na dinañ leen déglu ci li ñu wax.
Mais wàññi gi de moom ay 5 dërëm rek ngay dégg. Bu dee ceeb bi jóge Inde, ñu naan jóge na 350 dem 325. Nga dem ci yeneen suukar seeg ñoom seen diwlin, am na ci buñ naan huile de palme, jóge ci litre 1200 dem ca litre 1100 francs CFA, ñu ne wàññi nañ ci 20. Suukar si ma doon wax sànq kon jóge ci 600 dem ci 575, 5 dërëm lañ ci wàññi. Est-ce que dëgg-dëgg loola nit ñi mën nañ koo yëg ci seen poche ak ci seen i dépenses?
Bu fekkoon ne ëpp nañ loolu kon ñu jël, parce que ñun population bi lañ fi nekkal. Waaye nag bopp bët du yenu, waaye xam na lu bopp àttan. Dañu nekk ci jamono joo xam ne jamono ju metti la. Même wàññi boobu pour am ko, c'était difficile dans la mesure où, Babacar, boo seetloo ñun li nga wax yépp dañ koy jëggaani bitim réew, te lépp looy jëggaani bitim réew nag dafay am ay paramètres yoo xam ne da ciy bokk, yoo xam ne maîtriser woo ko. Tey coût du dollar maîtriser wuñ ko, transit frais ki transport bi, fret bi maîtriser wuñ ko, même matière première bi nga xam ne moom ngay importer. Lii dañ ko xayma rek wàcce ko. Mais Babacar, bu fekkee ne dafa yokk bitim réew, bu boobaa dinañ am problème d'applicabilité comme nañu ko amee woon ci diwlin bi, parce que diwlin bi, bu leen fàttaliku ne fixé woon nañ ko à 20 500, mais bi ñu demee xam ne changé na au niveau international, mais kenn mënatu ko woon contrôler. Moo tax 25 francs yi, bu ñu amoon lu ëpp loolu, wax dëgg Yàlla ñu sant, mais ba tey ñu jàpp na ko si. Am na nag waa kaw gi surtout, parce que dañ ne bu ñuy def
Te nag wàññi googu ñuy wax ay 5 dërëm ak yooyu, Ndakaaru la. Boo duggee ci biir réew mi, du ni demee.
Waaw, mais xam nga moo tax conseil régional dafay am. Conseil régional bi maanaam day.
Conseil régional de la consommation.
De la consommation day am ci région bu nekk. Bu ko defee nag ñu jël frais de transport bi nga xam ne moo ci war a yokk. Mais li ci am rek mooy que Wàññi moom dana am. Bu amee, poche góorgóorlu bi dana ko yëg, ndax booy jënd, surtout nga xam ne famille nombreuse la, saako ngay jënd, te saako bi par exemple 15 jours la lay defal. Mais li ci gën a am solo mooy bu yokk woon ñu jël, ndax boo xoolee ñi nga xam ne ñoom lañ ko destiné, waaye néew doole yi la. Waaye néew doole yi nag, ñi nga xam ne ñoo dëkk ci kaw gi foofa fi mu toll nii, Babacar, war nañ leen gestuwaat, ndax dugub ba ñuy jënd presque yokk na 250 francs, maïs ba ñuy jënd, mboq mi yokk na presque de 200 francs, te mbay la ñu am muy gerte gi, te gerte gi, wax dëgg Yàlla, lañu ci yaakaaroon duñ ko ci am. Ñu doon nag wax ne na njiitu réew mi xalaat leen, surtout ci li nga xam ne mooy prix gerte googu ba nga xam ne bu ñëwee.
Justement, pourquoi ci production locale bi ñu yemale ko rek ci wàllum pomme de terre ak soble local bi, ñu wàññi ko, alors que dans le monde rural ñoom, comme ni nga ko waxee, la ñuy béy dugub ak i mboq moom la ñu gën jëfandikoo?
Waaw, xam nga mooy boo gisee.
Waroon nañoo boo boolee produit yooyu ci waxtaan wi.
Produit yooyu am na ñeneen ñu ko Seña moo ŋànk.
Gerte gi.
Gerte gi, ñoom ñu ngi ci waxtaan fi mu toll nii ba nga xam ne prix génnagul, mais wax ji nga xam ne moom lañ commencé di waxtaanee dana tax ñu jël en compte les préoccupations du monde rural, surtout ñi nga xam ne gerte moo leen di dundal.
Coow li nag mooy bu nu jëlee dogal yu ni mel, nees def ba ñëpp ñuy jaay sàmmonteeg moom, ndax du guléet Sénégal ne wàññi na njëgu dund gi. Boo demee ci marché yi, ci njëlbeen gi xëy na ku ne di jéem a sàmmonteeg moom, boo demee ba ci biir ku ne defaat lu neex, te mel ni état bi, nguur gi mënu ci dara.
Très bien, Babacar, boo dégloo li nga xam ne mooy mesures yi, am na lu ñu war a régler en amont pour que mesures yi mën a nekk. Moo wax ci ceeb bi rek. Ceeb bi am na surestarie yoo xam ne importateurs yi supporté nañ ko, te bu fekkee ne état joxu leen li nga xam ne moo war ak ñoom, duñ ko mën a jaayee prix bi nga xam ne moom la ñu wax. Donc ma demandé état mu gaaw ci loolu. Deuxièmement, am na diwlin boo xam ne mu ngi ci port bi, la ñu ko jëndee cher na cheraay boo xam ne seeni waram war nañ am compensation financière, c'est très important. Ñetteel bi mooy corps de contrôle yi. Naka nga mën a waxee nit ki application immédiate, te li fi newoon rek en moyen humain, en moyen logistique moo fi nekk? Donc li nga xam ne moom le président wax muy 1000 volontaires de la consommation ak logistique bi nga xam ne da nga maam moom la waxoon ne dina ko jox ministère du commerce. Kon heure bii waroon na fekk bala ñuy def application immédiate bi, loolu yëpp nekk en place. Mais je pense que bu ñu bëgg a atteindre daal les résultats yi nga xam ne moom la population, parce que lii daf di population boo xam ne ñoo koy xaar, parce que la démarche a été inclusive, fàttewuñu kenn. Donc may ñaan daal loolu nga xam ne war nañ ko def, mu war a def nekk accompagnement, yéex na nuñ ko gën a barale loxo bi mu gën a gaaw.
Leneen jëm ci location bi, wàññi nañ ko, am na ay barème yi nga xamante ne tegg nañ ko fi. Est-ce que du ñu delluwaat ci la nga xamante ne moom moo amoon jamono ji nga xamante ne wàññoon nañ prix wu loyer bi, mu dem sax ba mbir mi gën a seer?
Ñaanuñu ko Yàlla, parce que li tax mooy dañ ci boole ñëpp. Boo xoolee sax, am na volet boo xam ne bailleur bi moo ko moom si taxe fiscalité bi, kooku am na lu ñu ko fa jagleel, te ci commission bi vraiment amoon nañ fa teewaay bu baax. Mais dafa am loo xam ne foog patriotisme wane ko. Boo xoolee ñu ne.
Loolu mooy problème bi, ay patriotisme ay. Njiitu réew mi yëkkati na kàddu ne nañ wàññi.
Xam nga dafa am fu ñu ko teg. Fi ñu ko teg mooy location bi depuis 2014, effet pervers bi mu am dafa augmenter de 200 %, maanaam prix location bi, alors que matériel de construction yi 45 % la marché la.
Mais loolu yëpp xam nañ ko. Momath Cissé, li ñu bëgg a xam mooy: Est-ce que ay waxi kese mën naa wàccewaloo lojaas bi?
Xam ko, nangu ko dafa baax.
Est-ce que duñu bind loi, rëdd ko, wote ko, sanc loi ci réew mi? Waaye bu fekkente ne ay kàddu rek la, njiitu réew mi wax na ko, wala ñu ne Conseil national de la consommation réunir na, jël na dogal yi, mais loolu pour tënk ci ñëpp dana jafe lool.
Non, problème bi mooy que gannaaw bu nu waxee léegi, les corps techniques dinañ def la réglementation, soit ñu jaare ko décret, soit ñu jaare ko ay arrêté.
Est-ce que fi ñuy loué yëpp ci réew mi, nguur gi xam na ñaata lañ koy loué ba ni damay topp ba xam wàññi nañ wala wàññiwuñu?
Waaw, problème bi mooy waxoon nañ ne dañu créer un organe de régulation yoo xam ne day am sax ci département yi, région yi. Organe de régulation boobu nañ ko jëmmal nu mu gën a gaawee, nga xam ne dina nekk interface entre toutes les parties prenantes, parce que dafa manqué woon ci loi boobu, parce que day tax la loo xam ne même tribunaux yi duñ leen kii du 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 duñ leen encombré. Mais lu ñuy wax nag ak jëfin wi vraiment war na mun a gaaw ba nga xam ne, dégg nga maam, vraiment di dana mucc ayib.
Mais est-ce que aussi danañ mën a contrôler dëggantaan, ndax am ñi nga xamante ne ñenn ñi dañuy def location, xëy na fësal seen i bopp, am ñeneen ñi nga xamante ne aussi, voilà, turu locataire rek, waaye amul benn réglementation bi nga xamante ci la ñuy tënku?
Waaw, xam nga, ki nga xam ne clandestin la, maanaam tënkuwul ci benn réglementation, kooku kenn mënu ko gis. Mais ki nga xam ne man mën naa ko défendre en tant que défenseur des consommateurs mooy ki nga xam ne dafa tënku ci réglementation te di respecter àqam ak yelleefam, bailleur bi di respecter àqam ak yelleefam, locataire bi aussi di respecter àqam ak yelleefam. Mais ki nga xam ne nag moom tënkuwul, kooku dafay nekk clandestin, dafay naqadee suivre.
Ñi nga xamante nag ñoom ñoo appliqué woon baisse bi, baisse bu njëkk ba, ñooñu fan lañ leen di teg, fan lañ leen di dugal?
Waaw, loolu nag problème la, parce que ki nga xam ne def na 29 % bu yàggul te di ko appliquer, kooku boo ñëwaatee ne ko am nga baisse de 20 %, kooku ça pose problème. Moo tax am na foo xam ne compréhension.
Problème yi tàmbali na de.
Waaw, foofu moom il faut le reconnaître, il faut le reconnaître. Bëriwul nag ñi nga xam ne appliqué nañ loi 2014 bi ba léegi, parce que dans la mesure où boo gisee.
Déet, am na ñu ko tàmbale woon sax di doxal, dem ba ci biir delluwaat njëg la fa mu ne woon ci lojaas bi.
Exactement.
Te loolu état mënu ko contrôler.
Exactement. Fi mu toll nii, problème bi mooy ñi nga xam ne nag ba léegi ñoom delluwuñ ci gannaaw, waaye ñu ngi doon appliquer 29 % yi, même bu dee benn nit la. Je pense que kooku, diggante locataire ak bailleur, war nañ mën a waxtaan bu jubóo.
Coow li mooy ku jël sa xaalis boo moom, wala nga dem ci banque mu lebal la, nga tabax aw taax di ko loué, ñëw ne ko wàññi li ngay loué, lan lañ koy jox ci ginnaaw lu mën a dàmp loolee mu ñàkk ak kàttan gi nga xam ne war na ko mën a jël am dara ci li muy loué mbaa fay banque am bi mu leboon bay tabax?
Xam nga, loyer dafa am fu mu tegu, construction itam dafa am fu mu tegu. Fi mu nekk nii, dañu wax naa ne la prix bi nga xam ne moom nga war a def di prix réel de la location. Surface corrigée lañ commencé woon, muy refléter la réalité du prix du loyer. Fi mu nekk nii ñu encadré def, par exemple barème bi, bu dee 0 ba 300 000, 20 %, bu dee 300 000 jëm kaw 500 000, 10 %, 5 % 1 million. Mais nee naa la ca départ ba, augmentation de 200 % jaaduwul, te yow yaa ngi sa matériel bi nga dawalee augmenté wul seulement de 45 %. Question de xel la. Ki nga xam ne 45 % mooy matériel am ci la augmenté, yaa xayti mu lay warta augmenté de 200 % prix location.
Mais waxumal dara bi gars yi déggee ni dañuy wàññi fan yi, kuy jël néeg mbaa appartement mbaa kër di ko loué, gars yi dañ ko yokk.
Waaw, mais
ngir xaar buñ ne wàññi nañ, Ñu wàññi, fekk dañoo delloo rek yëf yi fa mu ne woon te lañ ca daan am.
Xam nga loolu.
État bi mënu ko contrôler.
Loolu Loolu locataire bi moo war a xam ak xam ak yelleefam.
encore une fois.
Location duwul heure bu la neex nga yokk, duwul heure bu la neex nga wàññi ko. Problème bi mooy bu fekkee ne man dama loué sa kër, munoo ñëw rek parce que xalaat naa ne bees dana am nga yokkal ma, ma nangu ko. Am na loo xam ne kii loué moo war a utiliser loi bi nga xam ne moom la ko yoon may. Munoo ñëw rek ne damay yokk, ma nangu yokk boobu, parce que bu ñu demee ci yoon maa lay yeey. Kon donc naa la yóbbu ci nañ dem ci yoon. Am na loo xam ne nag dañ leen ko jaralul, mais vraiment loyer, surtout ki nga xam ne mooy fay, génnee ko jafe na, yokkal ko jafe itam jafe na, parce que dañ leen encadré.
Muy loyer, muy yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo. Sànq évoqué nga souvent les prix ci marché international ak lu ni mel, mu mën a indi jafe-jafe. Baisse bi nga xamante ne annoncé nañ ko, est-ce que bu ñu demee, bu loolu demee ba am, est-ce que nguur gi dana nangoo supporter la ca yokku?
Xam nga, bu fekkee ne dama fàttaliku li fi amoon bi ñu defee diwlin bi, te diwlin bi yokk ca kaw, ñu encadré woon ko 20 500 le bidon de 20 litres. Dañ noon bala ngay naam ne fa, buñ xoolati prix, nañ xoolate disponibilité du produit. Ragal naa ne nag nguur gi xool disponibilité du produit, commerçant bi mën a dem bitim réew indi ko. Loolu tax na ba pénurie amu fi, te pénurie nag kenn ñaanu ko. Ragal naa ne bañ a am pénurie moo gën, dégg nga maam, ñu nekk.
Léegi boo wàññee ceeb ak diw ak suukar, ay wàññi 5 dërëm, waaw, ay ca lojaas bi ñu ni 300 000 jëm suuf 20 %, maanaam ku doon fay 100 000, 80 000 ngay fay. Loolu yëpp baax na, waaye lu gouvernement bi wàññi wàññi te wàññiwul courant, wàññiwul essence, nit ñi mënuñ koo yëg.
Babacar.
Loolu waxtaan wax dëgg ca la.
Babacar.
Courant baa ngi nii, woyofal gi Senelec gi mi ngi yóbbu wa borom kër yi silfa xóor.
Babacar, barki démb bi ma déggee ne FMI ci benn journal dafa arrêté président de la République, dama ne kon liñ liggéeyoon yëpp yàqu na, parce que gasoil boo ko yokkee, buñ arrêté woon subvention bi ci gasoil, ñu jëndee ko la réalité des prix, kon ni ko doon lu ñu liggéey yëpp dafay yàqu, parce que transport dana yokk, électricité dana yokk, marchandise dana yokk.
Mais Momar Désolé, mais subvention, état yi ëpp doole sax, Allemagne bërki démb la génnee 200 milliards d'euros pour subventionner carburant am, essence ak gasoil foofa. Mais ça, c'est le rôle d'un état. Où est le lan moo ci jar kii?
Mais d'accord naa. Mais am
Fii ban état moo fi toog de te doo subventionné, sañoo ko?
Am na pays yoo xam ne FMI waññeen seen loxo, émeute am fa ba nit ñi daan. Loolu kay am na ci monde bi. Problème bi mooy que état dafay résister. Subvention bi ñu ngi koy supporter, moo gënoon ñu ñàkk subvention bi.
Courant bi nag?
Courant bi, woyefal bi dafa am vraiment tranche yoo xam ne foog nit ñi xam ko: première tranche, deuxième tranche, troisième tranche. Bu fekk
Xam nga li tax ñu naan Ascosen moom askan wi la fa nekkal wala nguur gi la fi nekkal?
Dañuy sensibiliser, ndax woyefal ñun ñoo ko fi indi. Ñun ñoo wax ne dem di fay toujours problème la, donc nga toog mën a fay te doo déplacé wu moo gën. Léegi nag première tranche bi moo gën a yomb. Lépp dafa am tranche sociale ak tranche boo xam ne noo gën a consommé. C'est une politique boo xam ne
Première tranche bi nag daa gàtt. Boo ko tàmbalee tey mu jeex suba, nga jàll ci deuxième tranche.
Kon nañu Nañu ñaan ñu yokk ko. Ma profité ci antenne bi ñaan ñu gën ko yokk.
Jërëjëf.
Ba nga xam ne bu baax ñëpp dinañ ko mën a consommer.
Momath Cissé. Jërëjëf, ñaareelu njiitu Ascosen. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata. Yeddu ak jàmm.
Vous avez besoin de caution.